Salaamaaleykum mbokk yi, sëñ Ablaye Diop Khass dafa am lu mu fi annoncé woon, muy loo xam ne que nit ñi yitte woon nañ ko, ndax sàmbaay bàcc yu daje benn yoon moo gën nga naan léegi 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 ndomba da nga naan ëpp na, manqué na, jaaro ñu naan sama loxo ëpp na, manqué na. Mais nag parfum bi moom ñëpp xam nañ parfum duñ ko lekk, duñ ko naan, duñ ko diwoo, xam nga ni nga koy def. Kon parfum xaas.
Am na raay, am na raay sa loxo nag ñetti yoon.
Am na raay sa loxo ñetti yoon.
Def ko ci sa yére.
Def ko sa yére.
Mën nga ko def romb xaj sax mu topp la.
Romb xaj sax mu topp la. Ah, du la mat.
Ñi uti këyit.
Kuy wuti kayit.
Baax na ci.
Baax na ci.
Ñi bëgg bayre.
Ku bëgg bayra.
Baax na ci.
Baax na ci.
Ki ci bëgg ubbeeku.
Ku ci bëgg ubbeeku.
Baax na ci.
Baax na ci.
Ndax xam nga dafa am loo xam ni dañ koo defaraale. Xam nga Cheikh, mbir day lu mu gën a dem, bopp bi di ci gën a yaatu.
Bopp bi di ci gën a yaatu.
Moo tax liñ ci def daal am na important te ku ko laal xam.
Ku ko laal Mii biir Tektal.
biir Tektal. Xaas ñi woo xaas jaru ko, nañ woo Cheikh Talif direct.
Woo leen ma direct.
Xaas daa jafee jot.
Waaw.
Ku ko bëgg rek boo woowee Cheikh am ci incha Allah.
Woo ma 77 527 18 07 wala nga woo 77 108 51 51, Tektal boutique directement nga am parfum xaas. Parfum bi nag dina mel ne kuy dagg billet avion am foo jëm ak ngeen bàyyi xel daal ne lu mën a wuutu jaaro, mën a wuutu ndomba, mën a wuutu béjjën ah.
12 fan ci liggéey bi, muy 12 guddeeg ñaar.
12 fan ci liggéey bi.
10 guddeeg ñaar.
Muy 10 guddeeg ñaar.
Waaw, pour nga xam ne loolu yombul.
Loolu yombul. Kon parfum misk xaas, kon Tektal boutique ak Tektal TV, ku dugg rek nga wooñu 77 527 18 07, 77 108 51 51, nga am sa GP ñu jox ko mu ñëw. Ku la xaas doyee ñëwal, bu la xaas doyul jërul nga may sonal di woote di wax. Ndax lan lu baax daal boo bëgg xaas daal, wax dëgg Yàlla. Gis ngeen ni mu mel te lu mu laal rek Yàlla def na ca barke. Kon nee na ku bëgg kéej ak ñi yaakaar muy tas ak ñi bëgg ñibbisi ak ñi bëgg
xéwal gu bare bare bare.
Xéwal gu bare ko daje ah.
Ah, acca.
Kon parfois ba kër gi mën na ko
bokk la nit du waaw. Koo ci laalal rek beneen yëf la.
Comme daal Ci biddéew la.
def ci biddéew rek.
Kon léegi nee na comme jigéen bu setul da koy laal.
Parfum la.
Parfum la. Kon daal bii moom mooy bu complet bi. Kon parfum xaas ci Tektal TV ngay dugg seetaan, dem Tektal boutique am ko, wala nga wooma nga am ko. Xewal dikk loraa nga dakk. Xaas nag waxoon na ko fi, ma topp seen bëgg-bëgg, li ma wax lépp yóbbante naa ko, mais ngi nii nee na lu gàtt lu ci diggante bu gaaw di ngeen ko gis. Waaw, mais ba doo defar muy manqué rek dina mat ñëpp.
Waaw, loolay problème, mais fi mu ne.
Waaw.
Mu ngi ci yow Cheikh, dina ñëw léegi incha allahu rabbi. Fi ne ku ci bëgg na woo Cheikh.
Ku ci bëgg daal mu woo ma. Ah, man daal mi ngi doon, kon yéen a ko wax, mi ngi doon Tektal boutique 77 108 51 51 wala 77 527 18 07. Misk xaas nga jël ko am jàmm. Te parfum yu seer yi la nag, yu qualité yi ngeen bàyyi ko xel, jëlul parfum yi jaay ci marché yi nii de. Non, non, parfum yu luxe.
Liggéey ba rek beneen yëf la.
Liggéeyam bi rek beneen yëf la. Non, il faut nga war ñu fa ngay liggéey parfum ba.